Ana ngi daan wax mënta nekk, Sëriñ Babacar Diop ne aha kay, lu mën a nekk la, lu bees tàq di garabu kur gi. Garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance, ñu di ko wax néew kàttan, waaye tey di dëgëral awray góor, te it di koy yokk. Foofee la coow li ne. Sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi, day defar man yu góor, waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc. Ma ne ko Sëriñ Babacar Diop, ndax foofee nga yem? Mu ne ma ah déedéet, indil naa leen ndomba bi ñuy dippee Isnul Jalit, mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay, ci wàllum cat. Cey cat cat daal bu rayul sembal, waaye Sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey. Barke Rasulillahi, Sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution. Dama ne neexul ba neexul, waaye waajaa ngi nii. Sëriñ Babacar Diop, yow mi bëgg a jokkoo ak moom, mën nga ko fekk ci diwaanu rond point Case ba. Numéro téléphone bi ci 77 755 24 24, wala beneen numéro bi 77 864 25 89.
Aouzu billahi samil alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Liñ leen di indil tey mahabat xaqiiqa la, mooy mbëggeel boo xam ne bu dëgër, bu dëggu, amatu li jamil xalqi man zakara wa asna wa hiya min al hajaib wa nuwaadiru jarabatu taxrikul ilm al xaqiqatu bahidan ani sufliyaani. Maanaam li ñu indi nii secret la boo xam ne dafay bijji mahabba, mahabba boo xam ne day ànd ak xam-xam boo xam ne xam-xam bu xóot lay doon ci aalamu sufliya, mooy ci kaw suuf daal. Mu ne ni ngay def taxara kullu yawmin yaa allahu, ngay jàng bés bu nekk yaa allahu 100, yaa latif nga jàng ko moom tam 100, yaa waduudu nga jàng ko 100, yaa sariyu nga jàng ko 100, yaa mujibu 100. Mu ne wa tastaxfir fi bat i watu salaa ala nabi alayhi salaam fi bat i wal xitaam. Ni ngay def, da ngay def soo zikkare tur yi yaa allah 100, yaa latif 100, yaa wadudu 100, yaa sariyu 100, yaa mujibu 100. Soo paree nga daal di def istixfaar si njëlbeen gi ak salaatu ala nabi. Soo paree tam nga tëjee ko salaatu ala nabi. Ne lii soo ko dee def, suñu borom dana la defal mahabba ci nit ñi ak xam-xam. Maanaam ku la gis dana la bëgg, tey dana jox xam-xam bu xóot bu sori ci kaw suuf. Kon li leen indi woon tey, doo leen ko baaxee, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuh.
Ana ngi daan wax mënta nekk, Sëriñ Babacar Diop ne aha kay, lu mën a nekk la, lu bees tàq di garabu kur gi. Garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance, ñu di ko wax néew kàttan, waaye tey di dëgëral awray góor, te it di koy yokk. Foofee la coow li ne. Sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi, day defar man yu góor, waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc. Ma ne ko Sëriñ Babacar Diop, ndax foofee nga yem? Mu ne ma ah déedéet, indil naa leen ndomba bi ñuy dippee Isnul Jalit, mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay, ci wàllum cat. Cey cat cat daal bu rayul sembal, waaye Sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey. Barke Rasulillahi, Sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution. Dama ne neexul ba neexul, waaye waajaa ngi nii. Sëriñ Babacar Diop, yow mi bëgg a jokkoo ak moom, mën nga ko fekk ci diwaanu rond point Case ba. Numéro téléphone bi ci 77 755 24 24, wala beneen numéro bi 77 864 25 89.